صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Monsieur le directeur, comme ni ñu ko gisee sànq ci waxtaan wi, muy réunion bi ngeen woote woon tey ci présence du gouverneur de la région de Diourbel ak suñu kilifa gi muy sëñ Khadim Mbacké mu sëñ Awa Balla, ak autorité yeneen ñi fi teew, Abdou Lahad Ka on peut noter ak sëñ Balla Mbacké Mboup. Lan nga ñu mën a wax ne moom ngeen tiré ci réunion bi dans le cadre général? Lan nga ñu ci mën a tënkal daal?
Waaw, réunion bi, li ñu ci mën a tënk mooy tey dañ doon def li ñuy wax cérémonie d'installation du nouveau conseil d'administration, parce que mois de juillet bi weesu, président de la République dafa signé benn décret boo xam ne bi da ci nommé, tabb 12 nit yi nga xam ne ñooy ŋànk conseil d'administration bi. Loolu nag, bi mu ko defee, pour que ñooy mën a doxal seen liggéey, dafa am benn cérémonie bu ñuy def boo xam ne bi dañuy woo ki nga xam ne moo fi teewal ministre de la Santé, muy gouverneur bi, mu ñëw jiite loolu, def installation officielle membre conseil d'administration bi. Loolu la ñu def si tey. Bi ñu ko def see tey itam, dañ see profité pour mën a gën a leeral ñi nga xam ne ñoo ŋànk conseil d'administration boobu, maanaam lan la ñuy xaar ci ñoom. Parce que loolu lépp, boo xoolee, am na ay loi ak ay décret yoo xam ne bii président jëloon na ko depuis 1998, mu am yu ñu ci yeesal en 2016, yoo xam ne bii day leeral maanaam ni nga xam ne moom noonu la conseil d'administration di doxee, di leeral ñan ñoo ci war a nekk ak nan lañ ci war a nekkee ak li ñu war a liggéey. Yooyu yëpp tey ci réunion bi, yaakaar naa am na benn présentation bu ñu def boo xam ne bii fexe nañ ba leeral ko ci. Su ko defee, nit ñi bu ñu ko gisee nañ mën a ñoom bu ñu ko gisee nañ mën a xam leen di xaar. Te itam am nañ yaakaar ci ni ñoom pas-pas bi ñu am ak yéene ji nga xam moom la ñu am ak kóolute gi nga xam ne moom la sëñ bi am ci ñoom ak ministre bi am ko ci ñoom ak président la bi ba tabb leen, ñoom nañ ci bay seen laaj, def ci liñ ci war a def ba nga xam ne boo liggéey fii ak 3 at, bu ñu xaymaa liggéey bi ñu fi def, mu nekk liggéey boo xam ne bi liggéey bu ñu rafetlu la. En tout cas, suñu yéene mooy fexe ba ñoom seen yaakaar bañ a tas ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci hôpital bi, seen yaakaar tam bañ a tas ci kilifa yi nga xam ne ñoo leen dénk. Te dañuy ñaan tam suñu borom may ñu ci lu kawe suñu jot.
Ñu nommé la ci hôpital bi, nga ñëw am foo ko fekk, am foo ko indi, am foo ko bëgg a jëmee. Loo ñu ci mën a tënk?
Waaw, li ñu ci mën a wax mooy hôpital bi, maanaam 1994 lañ tegoon xeeru njëkk wi, mars 1994, ci ndigalu Serigne Saliou Mbacké, Yàlla sama borom yeesal yërmande ci kawam. Bi ñu demee ba 8 ans après, 2002, ci lañ jeexal liggéey bi, ñu jox ko Serigne Saliou, mu jébbal ko ancien président de la République Abdoulaye Wade, mu inauguré ko au mois de mars 2005. Donc 2005 ba léegi, hôpital bi mi ngi ubbi ay buntam di def liggéey bi muy war a liggéey. C'est décembre 2005 nag ci lañ ko érigé en établissement public de santé. Ci la ñu signé décret boo xam ne bii dañ koy def établissement public de santé niveau 3, ndax hôpital yi dañ leen xaajale ñetti xaaj. Am na ñoo xam ne dañu nekk ci département yi, mooy hôpital niveau 1 yi nekk ci département yi, chef lieu de département yi. Am na aussi ay hôpitaux de niveau 2, mooy yi nga xam ne ñoo nekk ci région yi, comme li ñuy wax hôpital régional. Am na aussi ay hôpitaux niveau 3, yooyu mooy hôpital national yi. Te hôpital Matlaboul Fawzeyni moom donc mooy hôpital national boo xam ne bii newul biir Dakar. Waaye yeneen moromam yëpp ci nekk mu tolloog moom dayo, Dakar lañ féete. Waaye bii moom moo ci bi nga xam ne mooy hôpital national la ba pare nekk biir ci région yi, nekk fii ci région de Diourbel, ci biir commune Touba. Loolu mooy historique gu hôpital bi ci wàllu taarix. Léegi nag, ñun bi ñu fi ñëwee léegi mu tem 2 at ak genn wàll, ci loolu lay war a toll. Am na fu ñu fekkoon hôpital bi, ndaxte am na ñeenti directeurs yi ñu fi jiitu woon ñoo xam ne bii kenn ku ci nekk li nga mënoon def nga ko sa kéemtalaay kàttan ngir mën a jëmale mbir mi kanam. Te bi ñuy xoolee kayit itam, xool nañ ni itam 2005 ba mu ubbee ba nëgë ni mi ngi doon jëm kanam. Maanaam lu ñuy def ren ci wàllu activité day bu déwénee day gën a yokku. Lu ñu liggéey ren aussi ci wàllu xaalis, bu déwénee day gën a yokk. Lu ñu dépensé ren tam, bu déwénee ñu dépensé lu ëpp loolu. Loolu tam ay tegtal la yoo xam ne génn na ci rapport yi nga xam ne moom la ñu fekk. Waaye ñun itam, bi ñu ñëwee, am na fu ñu fekk hôpital bi, te ci 2 at ak genn wàll la ñu fi def jëm 3 at, li ñu mën a jàpp mooy am na ay yu bëri yoo xam ne bi fex nañ ba jëm ko fay def ci wàllu coppite. Li ci njëkk mooy xar kanam hôpital bi. Booy xool ci wàllu investissement, lu mat 620 million liggéey nañ ko fii ci hôpital bi, sakkanal ko ci li ñuy liggéeyee ba mun ko delloowaat ci biir hôpital bi ci wàllu investissement. Loolu moo waral boo xoolee ci wàllu tabax yeeg yooyu, am na ay salle opératoire yu ñu fi tabax yokk ko fi, am na ay carreaux yu ñu fi def, am na ay pavé yu ñu fi def aussi, am na ay peinture yu ñu yeesalaat, am na aussi ay gazon ak espace vert yoo xam ne nañ ko fi def bu yeesal ko.
Bu loolu weesoo itam, am na lu ëpp importance, mooy affaire matériel bi, jumtukaay yi médecins yi di liggéey. Loolu itam liñ ci jënd daanaka mën na ay 200 millions yoo xam ne bi ay garab yi, médicament lañ, ay matériel lañ koy jënde jëmale ko ci ñiy faj. Parce que ñu nekk bloc opératoire wala ñu nekk laboratoire wala ñu nekk ci service radiologie, bu ñu amul jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu liggéey, nit ki bu ñëwee di faju si aussi duñ mën a xam li ko dal, te suñ ko xamee itam duñ mën a am lu ñu ko mën a faje. Donc am na ay renforcement yu ñu def ci équipement yooyu ba nga xam te ne bi daanaka ñoom seen wàllu bopp lu bëri yokku na ci li nga xam ne moom la ñu def pour mën a liggéey seen liggéey normalement. Ginnaaw bu loolu weesoo itam, am na ci wàllu fonctionnement lu ñu def jëmale ko ci ñi fiy liggéey, parce que ñoom itam lim bi am na ci ñu yokk ci ñi nga xam ne dañu am ay qualification, ay diplôme, ba tax na daanaka booy xool spécialité yi, presque xeetu faj yëpp am na fi, ba mu des peut-être li jëm ci wàllu pneumologie ak neurologie ak li ñuy wax wàllu autopsie. Yooyu daal moo xam ne moom la ñu xam ne peut-être amagu fi, waaye yeneen yi ci des yëpp xeetu paj yooyu am na ci biir hôpital bi, jarul ñuy dem Dakar di ko fa fekki. Te ñooñu itam ñi koy def yokk nañ seen pas-pas ba pare di yokk aussi maanaam ndàmpaay yi ñu leen di jox ak motivation yi. Boo jógee ci loolu, ci garab yi ak li nga xam ne mooy jumtukaay yi ñuy jëfandikoo ci wàllu garab, wala rajo di ko soxla ci wàllu ay rajo, film ak yooyu, wala bokk laboratoire di ko soxla pour mën a def analyse yi, yooyu itam seen lim yokku na. Te itam yokk nañ li jëm ci maanaam produit yi ñuy nettoyer hôpital bi, maanaam cet gi, hygiène bi ak matériel yi ñu koy nettoyer, jëm ci aussi maanaam jumtukaay yi nga xam ne mooy remplacer yi panne, lampe yi panne ak robinet yeeg yooyu ci wàllu électricité. Yooyu itam am nañ ci ay jéego yu bëri yu ñu ci def yoo xam ne bi dañuy remplacer bagage yooyu nga xam ne su dara paanee di nga mën a dem jëli ci magasin bi ñëw remplacer ko. Bu dee ci wàllu li ñuy liggéeyee aussi, maanaam jumtukaay yi muy registres yi, kayit yeeg yooyu, wala encre yi wala yooyu ak fourniture de bureau yi, yooyu itam am na ay yokkute yu ci yoo xam ne gis nañ ko ci boobaak léegi. Loolu daal ci tënk maanaam moom la ñuy mën a jàpp ni def nañ ko fi ci 2 at ak genn wàll. Te bu matériel médical bi rombee itam, am na ay man ay ordinateur wala ay climatiseur wala ay fauteuil ak ay mobilier de bureau yoo xam ne bokk na ci investissement yooyu ma wax ni boo ko dee tënk daanaka toll na ci 620 millions yoo xam ne ci 3 at yi maanaam fexe nañ ba liggéey ko, sakkanal ko ci hôpital, ci xaalis hôpital ba delloowaat ko ci biir mu jëm ci ñi nga xam ne ñooy faju si fii.
En terme de réalisation moom, macha Allah, mais am na aspect boo xam ne wax nañ ko sànq ci kàllaamay tubaab te mënuñu see ñàkk a dellusi ci wolof, muy domaine social bi, volet social bi. Touba day dëkk boo xam ne ñu bari dañoo xaw a néew doole ci genn wet. Loolu ndax yéen a ngi koy bàyyi xel ngir ku fi ñëw rek sa aju mën a faju, nga mën a sant?
Waaw, loolu tam am na benn service social boo xam ne bi day ànd ak yeneen service administratif yi ci biir hôpital bi di liggéey ci loolu. Li ciy firnde mooy daara yi nga xam ne dafa nekk Touba, nga xam ne Touba dëkku diine la, dañ fiy jàngale ci daara yu bari. Waaye daara yooyu yëpp ku fa jógee ñëw nekk tout tànk ne ci daara di jàng, boo ñëwee soxla ci hôpital bi, maanaam faj mi lay faj day faj gratuit. Kenn du jël ndongo daara boo xam ne ci daara la nekk, bu ñu xam daara bi ñu identifier ko mu leer la ñu kii ci daara la jógee. Su ñëwee muy consultation wala muy rajo wala muy analyse wala muy opération ak lu ma wala hospitalisation, loolu ndongo daara bi du ci fay dara. Mais bu loolu weesoo itam, boo fekkee yow doo fonctionnaire wala bokkoo ci mutuelle de santé wala bokkoo ci entreprise nga xam ne nga am assurance, soo ñëwee di faju si fii aussi am ay jafe-jafe ci fay bi, boo demee ci service social, maanaam am na 40 % boo xam ne bi moom mi ngi koy, maanaam facture bu dee 100 millions la, 40 millions yi hôpital moom moo koy gàddul boppam. Maanaam tontu na à hauteur de 40 % ci laaj bi nga xam ne moom la askan wi laaj léeg-léeg pour ñu wàññil leen. Maanaam bu ñu ko doon xayma ci misaal, bu dee 100 millions la moom la ñuy laaj ñaan ko leen ko wàññil, hôpital wàññi na 40 millions yi, moom xam da koy bàyyi dootu ko fayeeku. Te loolu tam day wane ni ñi ngi jéem a def ay effort pour mën a jàppale ñi nga xam ne ñooy ñëw fii di woy jëfandiku yi, di ñëw di faju si fii te seen loxo jotul seen ginnaaw. Jërëjëf.
Xemmemteef mënul ñàkk ndax mooy am naa yéene yegg fenn.
Waaw, loolu mooy Loolu mooy mébét yi, ndaxte mébét moom du mën a ñàkk.
doonaale sa kàddu yu mujj.
Maanaam li ñu nekk tey, bu subaa tam dañu bëgg a fexe ba li ñuy def suba mu gàcceel li ñuy def tey. Te loolu li nga xam ne moom la ñu mën a jàpp mooy nguurum Sénégal am na bâtiment bu mag bu muy tabax ci biir hôpital bi, boo xam ne bi boo ko dee xayma dina nekk ci ñeenti étage jëm juróomi étage. Bâtiment boobu nag li tax mu jóg mooy dafa am ñeenti service yu fi nekk yoo xam ne bii léeg-léeg maanaam lal yi fay nekk dootul doyati, parce que bu dee hôpital bi day recevoir ay référence fu nekk te léeg-léeg lal yi du ko mate. Bu ñu amee foo xam ne mooy gën a yaatu, lal yi gën a yokk tam day tax maanaam paj mi gën a aw yoon. Ba tax na service bi ñuy wax chirurgie générale ak service bi nga xam ne mooy maternité ak réanimation ak bloc opératoire, ñeenti service yooyu maanaam su bâtiment bi yeggee dañ leen di tuxal yóbbu leen foofu. Su ko defee lal yi dina gën a bari foofu te salle yi aussi dina gën a bari, mu espace faj mi gën a mën a jaar yoon. Bu loolu jàllee itam am na service bi ñuy wax pédiatrie fi ñuy toppatoo tout tànk yi ci xaalisu hôpital bi moom Ñi ngi fexe nu ñu mën a tabaxee étage foofu, maanaam benn niveau la woon, maanaam rez-de-chaussée la woon, waaye fi mu nekk nii boo demee di nga gis ne ñi ngi fi tabax benn étage. Te loolu tam am nañu yéene bu yeggee bu déwénee ñu tabax bu mel noonu ci service médecine. Bu ko defee daanaka boo amee ñeenti services yi ma wax sànq ak pédiatrie ak médecine, daanaka di nga mën a daj hôpital bi ci wàllu ay lal pour que maladie bu ñu ñëwee mën a am nu ñu fi mën a toogee ñu faj leen normalement. Bi ci mujj itam am na beneen boo xam ne mi ngi jëm ci wàllu feebaru roño yi, muy insuffisance rénale. Boobu itam am na service boo xam ne bi ñu ngi koy defar bu bees, parce que bi fi nekk ci juróom-ñetti lal kese la mën a am, ñetti juróom-ñetti machine la am pour mën a def dialyse, waaye bee dina am 30 machines yoo xam ne bii suñ ko ci yokkee, yokku personnel beeg yooyu, dina tax ba maanaam ñi am problème feebaru roño ci biir dëkk bi seen faj mën a gën a yéwén, mën a gën a yomb. Beneen bi nga xam ne mooy bu mujj bi mooy service des urgences. Boobu tam am na coopération luxembourgeoise boo xam ne bii ñi ngi sàkku ci moom mu jéem a xool nu ñu mën a tabaxale beneen service bu bees pour que service bi ñu nekk ñu délocaliser ko, tabax ko feneen ci biir hôpital bi, mu nekk service boo xam ne dina gën a dëppoo ak jamono ci wàllu prise en charge maladie urgence yi. Jërëjëf.
Sa kàddu yi ngay tëjee muy cant ak ngërëm ci autorités yi, kilifa yi, personnel bi la jàppale, yan kàddu lay doon?
Waaw, liñ ci wax mooy dañuy sant ñi nga xam ne ñoo ñu teg fi, di ci jiital ki nga xam ne mooy borom dëkk bi, sëñ Mountakha, di ñaan sama borom yàggal ko fi loolu tam ànd ak wér, ba naa li mu naa la Sëriñ Touba mu yeggale ko te ànd ko ak taalibe yi ak njabootu Sëriñ Touba ak yëpp. Ginnaaw bu loolu wéyee itam, ñeneen ñi nga xam ne ay kilifa lañ ne ci suufam tam di liggéey, ñi ngi leen ci sant, leen ci gërëm, ndaxte dëkk bi dëkk ba diine la te bu dëkku ndigal la itam. Donc mënoo def lenn te amoo ci ndigalal ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ngànk dëkk bi, Sëñ Touba dëral leen fi. Bu loolu jàllee itam, ñi nga xam ne ñooy kilifa aada yi, muy waa présidence de la République ak ministère de la santé ak préfet yi, gouverneurs yi ak ñi nga xam ne maire yi ak ñëpp ñu nekk fii nga xam ne dañoo am ndombo tànk ci dëkk bi di liggéey, ñoom itam ñu ngi leen di sant, ndaxte seen loxo tam génnul ci hôpital bi, jàppale bu ñu mën ñu ngi koy def. Di sant itam personnel bi, parce que li ñuy def nii moo wax ko ci ay réalisation, loolu personnel bi ñoo engagé wu pour mën koo def, waaye kenn kese mënu ko. Kon nag su amee itam war nañoo jaajëfal ñi nga xam ne ñooy xëy guddeeg bëccëg, suba ngoon, buy taw ak buy naaj yëpp, ñoom ñi ngi di liggéey ci service yi pour liggéey boobu mën a gën a dem. Waaye di liggéey sant tam ñi nga xam ne ñooy usagers yi, parce que ñoom ñi way jëfandiku yi ñoo tax lépp am. Bu ñu ñëwul woon di faju si, maanaam hôpital bi day tëj. Kon nag ñoom itam seen kóolute ak yaakaar bi ñuy am ci hôpital ba tax ñuy ñëw, ñoom itam mën nañ leen jaajëfal, parce que ñoom ñoo tax ñu toog fi tey. Kon nag sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, di sant aussi yéen waa presse bi nga xam tam yéenay jàllale xibaar yooyu aussi pour nit ñi mën ko xam, parce que aussi soo ko dee def te nit ñi xamuñu ko, daanaka liggéey bi tam day xaw a doy waar. Waaye yéen ñi nga xam ne yéenay fexe ba di dox suñu diggante ak askan wi, di fexe ba li ñuy wax ni ngeen di ko jàllale ci askan wi, ñëpp di ko xam, ñëpp di ci jot itam, yéen itam ñu leen di sant, leen gërëm, di ñaan suñu borom mu sàkk gën ñoo dimbali, gën ñoo kàttanal ba.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.